Moom mooy yaayu njaboot, mooy yaayu baayo yi. Xale bi may waxal bëgg lu ko neex taxul may wax. Man Abdou Aziz Ndiaye géwél bi sulusé, bu ma demee sama bàmmeel man rek maa fay tëdd. Boo ñaa du ma fa fekk, moom du ma fa fekk. Waaye léeg-léeg ñu ne wax jabaru jàmbur foofu olof dafaa juum lu rafet. Déedéet, bu jabaru jàmbur defee lu rafet da ngay góor te si jullit war nga koo seede. Waaye xale bi ah jar naa gërëm de, dina togg ba mu doy, maa fekkee, dina fóot, dina joxe jasineer, dina joxe pombiteer, dina joxe jëkkëram, dina joxe ay jëkkëram.
Waaw, maa ngi nii.
Te réewul fuuyul.
Man mi njëkkee maa ngi nii taxaw. Maa ko mën a wax
Dina jox ay bàjjenu jëkkëram, man ak dëgg ñoo bokk ndey ak baay, waaye boo fi ñëwee Ndeye Marie amul changé.
Nee naa ko maa ko mën a wax. Man mi magu jëkkëram.
Li may wax seede la nii, amul changé, kii amul changé. Boo egsee dana la yéegal ci kaw sa doomam ci kaw, dama wax ko sa soxla.
Macha Allah, looy wax ci Ndeye Marie?
Kii yow aw ma ñaari
Looy wax ci
Xamewul wayu Boy Niang ak rakku Boy Niang, xamewul Day togg ba mu doon
Bilaay, bu jógee Gambie ñu dañuy ñëw Gambie. Ñu jógee Gambie ñëw Sénégal daf ñuy jàppale. Chéri bi.
Yaa ngi yaa ngi góorgóorlu. Waaw, fi laa jógee, dama am réunion nii pour man. Dama am benn réunion nii pour man. Waaw, 16 heures. Ma ñëw rek, amul problème. Ana sa waay?
Nga réew wala nga fuuy. Te defu ko. Waaw, wala nga aj say mbagg ci kaw ne
Ndeye Marie, nuyu naa la.
Boo xam ne kii mooy jabaru Boy Niang.
Te day togg di yàq.
Bilaay.
Di fóot di bale.
Dama taxaw wax loolu ci kaw.
Day togg di yàq, di fóot di bale.
Kii sama lépp la.
Man mii caatu ñoom degoon, man maa wax loolu. Day togg di yàq, di fóot di bale, li gën a jafe ci jeeg.
Ba pare reewul fuuyul. Du baadoola. Doo imbécile de. Kër gi da ngaa ñëw yokku ko waaye wàññi ko.
Sama jëkkër star la waaye
Bi mu ñëwee, bi nga ñëwee la dégg ni
Boo déggatee dalinkoor yaa Ma ne ko boo déggatee dalinkoor yaa ko moom.
la lépp bi yokk.
Ay gorom gërëm nañ la, seen jëkkër gërëm nañ la.
Barki démb li la Youssou Ndour way, ma ne ko barki démb li la Youssou Ndour way, boo doon jeeg bu bon kenn du la ko way. Waa jaa ngi nii yow la bëgg. Ma ne waa jaa ngi nii yow la bëgg, bëggul keneen. Maa la wax loolu, yow la bëgg. Yaa ko seel mu dégg roi des arènes. Yàlla na nga gudd fan. Damay wax de.
Lan ngay wax ci loolu?
Su daan ñëw Tivaouane di ma seet si, dama xat xat day daw ci.
Barki Seydina ma waaw.
Yàlla dogal na ko tey, dañuy sant Yàlla rek di ñaan aussi.
Waay suba ma grand waay.
Balaa déwén fi titre roi des arènes bi Yàlla indi ko fi. Yàlla may Père de Gaulle, Yàlla Alaaji Malick Ngom Yàlla may ko wér gu yaram.
Waaye boo demee ci
Ajaratu Merana tamit Yàlla may ko wér gu yaram, kaala gi ràpp ak jàmm. Boy Niang nag li mu def nii bu ñu waxee.
Yow rek yaa war a wax.
Mënuma wax ci moom, moom mënuma wax ci moom, bàyyi ma yebal ko fi rek, dañ koy ñaanal rek.
Waaye waa Kandji Socé yaa ngi nii de.
Incha Allah rabbi.
Yow waroo làq, da ngaa war a jug taxaw.
Kii sama xarit la, sama lépp la, muy Matar ku baax la.
Dañu kontaan di ko féliciter quoi.
Waaye père a ngi noonu. Yaay fekk juróom def ko.
Cam sama doom de.
Lépp yow.
Kontaan nañ ci yow de.
Waa Gambie la, fans club Gambie.
Waaw, fans club Gambie teewal naa fi ñëpp nag.
Waaw, waa from Gambie, waa Bakaaw, waa Bundung, waa Booxul, waa Tananding, waa Sukuta. Ñëw nañu, waa Banjul, waa Bakaaw.
Waaw, parce que man su ma ñëwee.
Waaw.
Teewal naa fans club bu nekk Waaw, waa
Fans yëpp.
Mais looy wax ci première dame?
Teewal nga Waa Gambie.
Waa Gambie la, waa Gambie.
Boy Niang, looy wax ci Boy Niang, looy wax ci première dame?
Le président na xaar ñu
Waaw, na xaar waa Gambie.
Ah, première dame mooy suñu jabar. Mooy soxna si. Waaw, noonu la demee.
Jëlal waa Gambie waay. Waay Matar déet waay. Oh. Yàlla na sa.
Waaw, luy paa bi.
Ak yaay.
May na Baye dem. May leen ñu joxe. Baye Cheikh dem. Ngeen joxe. Ah, moom bu toogee rek ngeen joxe.
Boy Niang ba añi ñëw na.
Xam nga ni ganale mbër moom père. Añ yi damuy ne.
Dafa yéex de.
Kaay kaay ñu foto benn yoon.
Eh, kaay kaay Baba. Père, maa ngi mën a def macha Allah mu waaj. Photo.
Waaw.
Aziz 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 Aziz. Waaw, loolu da am na. Kooku sama waay la Burxaan.
Nee na mi ngi sant suñu yaay Aana mi. Nee na Aana seen soxna la.
Rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq.
Seydina Muhammad.
Aka neexoon ñu déglu yonent bi.
Seydina Muhammad.
Ñii de dañoo am laissez-passer àjjana.
Seydina Muhammad.
Papa de Gaulle am nga laissez-passer àjjana.
Seydina Muhammad.
Yaay Aana am nga laissez-passer àjjana.
Seydina Muhammad.
Alhajju mabruuran.
Seydina Muhammad.
Laysa lahu jazaan ila aljanna.
Seydina Muhammad.
Boo ñaa yow mi nga xam ne yaa jël bee jox ko say waajur.
Seydina Muhammad.
Dara du seen fay lu tul àjjana.
Seydina Muhammad.
Ñii dem nañ Makka.
Seydina Muhammad.
Dem nañ Musdalifa.
Seydina Muhammad.
Dem nañ Muna.
Seydina Muhammad.
Taxaw nañ Arafa.
Seydina Muhammad.
Daw nañ Safa ak Marwa.
Seydina Muhammad.
Nan nañ Zamzam.
Seydina Muhammad.
Sangoo nañu Zamzam.
Sang baa nga Madina.
Armaloo nañu weex.
Sang baa nga Madina.
Yàlla jéggal na leen.
Sang baa nga Madina.
Alhajju mabruuran.
Sang baa nga Madina.
Laysa lahu jazaan.
Seydina Muhammad.
Ilal janna.
Sang baa nga Madina.
Waaye ki ñu seetoon nag, ki ñu seetoon.
Xayru xalqulaayi.
Kooko jara waxtaane.
Xayru xalqulaayi.
Yàlla ni ko yow yaa ma neex.
Ay xayru xalqulaayi.
Defal lu la neex, ëllëg ma jox la drapeau àjjana.
Yow Seydina Muhammad.
Ëllëg ma jox la caabi àjjana.
Yow Seydina Muhammad.
Ëllëg ma jox la junni malaika.
Xayru xalqulaayi.
Ñooy escorté seen soppe.
Saybata Bani Hashim xayru xalqulaayi.
Mu ne ana awwalu naasi xurujan idaa bu'isu.
Seydina Muhammad xayru xalqulaayi.
Wa qaa'iduhum idaa wafadu.
Ay keroog yow xayru xalqulaayi.
Wa yubashiruhum idaa ya'isu.
Seydina Muhammad ku ko sopp defal nii.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aka jara waxtaane.
Seydina Muhammad.
Aka jara bëgg.
Seydina Muhammad.
Aka jara ziyaar.
Seydina Muhammad.
Ñii ko ziyaar de xam nañ ni kenn du moom.
Xayru xalqulaayi.
Ndax neewoon na sama minbar bi ak fii ñu ma tëddal.
Xayru xalqulaayi.
Jardin la ci jardin àjjana yi.
Xayru xalqulaayi.
Fekk jëree sama doom ji Seck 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 du sax ñëwoo, mënoon ngaa ñëw nag. Wallaay maa ngi lay ñaanal bu baax, maa ngi lay ñaanal bu baax Seck. Jërëjëf Seck, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay ñaanal. Waaw.
Ajaratu Atta, nuyu naa la. Ki nga toogal ni mën nañu xam mooy kan? Gis naa leen ngeen jege di boobu ba léegi.
Waaw.
Xam naa ne li ngeen séq rëy na.
Yee rëy Kii mooy Adja Marème.
Kii lan la? Adja Marème Adja Marème Mbaye.
Mbay. Mi nga xam ne samay doom lañu. Moom Adja Ndeye Anta Mbaye, Anta Dia. Adja Ndeye Anta Dia.
Waaw.
Mi nga xam ne Yàlla moo ma booleeg ñoom ca Makkatal Mukarram.
Waaw.
Ñu gis ma def ma yaay rek.
Ndeysaan.
Bëgg ma rek te Yàlla tax, te foofa rek lan daje. Ñu yëkkati teraanga di ma ko defal. Yëkkati kon bu ma fi sàngoo ñoo ma ko jox. Yëkkati seen doole di ma teral, te foofa rek lan daje. Tey jii dafa waroon ganale.
Waaw.
Ma ne ko bàyyi lépp ñëw, mu bàyyi lépp dikk fekk ma fi. Démb bi ma koy woon nee na ma maa ngi nii hôtel Mbour di noppaliku, mais lépp la dagg ñëw toogal ma nii. Rëy na ci man torop ci li mu def. Kontaan naa torop.
Looy wax Témoignage.
Kontaan naa.
Suñu maman la. Maa daf ñu uuf, def ñu comme ay doomam.
Ndeysaan.
Vraiment def ñu comme ay doomam, nekk suñu yaay daal, ñu bëgg ko torop nag. Ñu ñuy def boole ko ci moom tamit, suñu taafu mujj bi sax ñoo ko defandoo ak tonton Dogal. Donc mère bi suñu yaay la daal. Te kon su ma woowee rek dama maman ne ma Marème dama bëgg nga ñëw, may bàyyi lépp teg rek daal di ñëw. Kon sama bos après amul
Noonu la ma defee.
Après la.
Di gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm Thierno Ndom mi nga xam ni bu ma yegsee la ma yeewal nag woo xam ni kenn xamul nu mu toll.
Thierno Ndom mel.
Abdou Aziz mu Aale Ndiaye Yeewal ma nag wu rëy.
Aziz Ndiaye. Ndeysaan.
Billaay ñooñu mënuma leen a fay. Dama leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, lépp luñ fa ñaan Yàlla nañ ko bokk ci kàttanu Yàlla. Xadi Ndoom maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñoom Ousseyn Ndoom, di ñaanal suñu yaay jooju Awa Diallo, Yàlla guddal fanam, wéral ko ci kàttanu Yàlla, barke Mohamed. Di nuyu waa koñ bi yépp nag, koñ bii ma dëkk maa ngi leen di nuyu, mënuma leen a fay. Kumba Fay a ngi nii toog, sama mag ji ni jël ko, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm ñëpp. Awa Moro moom ku ne xam nga ko ak man, kii moom ku ne xam nga ko ak man, moom sama doom la moom. Waaw, yàlla
Mais xam naa ne fàtte woo waa Cité 1.
Cité 1 du ma ko fàtte.
Jamais.
Cité 1 déggoo Thierno Ndom foofu la ne. Ñoom Xadi Ndoom ñooñu. Ñoom ñëpp waa Cité 1 du ma leen fàtte.
Ndeysaan.
Dan maa teral. Ñoo ma njëkk a yeewal nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Toppatoo boobu ba léegi ñu ngi fi. Man du ma leen fàtte.
Jërëjëf.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Awa Moro looy wax si soxna Adja Adja Anna?
Yàgg de. Maag mère.
Waaw.
2007 xaw ma 2005. Yàgg na de loolu depuis fële.
Waaw.
Xam nga boo nekkee journaliste doo far, mais far bi da nga ko doon nëbbatu. Mais léegi comme que ma nekk ma damay fësal rek.
Waaw, mais Boy Niang moom mention spéciale. Mère Anne tamit sama yaay la. Lépp lu ma mën a wax sama yaay mën naa ko wax. Moom sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la. Boy Niang tamit ci kaw ci kanam rek, incha Allah.
Ça va, noo def?
Kon Makka maa ngi moom.
Sama yaay.